Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk Al Ibadatu wal Xidma yëpp, di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Xabaan Jóob mi ci bunt bi ak sëñ Xabaan Sëy, ñu jàllale ko ci bokk yi nekk ci biir yëpp. Di yëkkati sunu kàddu rek ndax du sunu xam ci ñu xamut lan bokk, waaye nag nuy sañ a nettali waxi boroom xam-xam yi, ñu sañ a nettali seeni wax. Bëgg a wax it tuuti ci doxinu yoon bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, ñu yoonu murit. Sama amoon kilifa bu baax, mu am natt bu mu ci defoon boo xamante ne mel na ne ku ko xàmmee dëgg doo dugg ci yenn coono yi, ndax sëriñ bi Sëriñ Tuuba mu Cheikh Ahmadul Xadim day ku liggéeyal boroomam ba boroomam defal ko lu kawe njort. Li kawe njort lan la? Mooy bàngaas yu bokkut nekk ci moom te yépp dina ne ci moom. Ndax sëñ boobu di sëñ bu baax ba, dama koy misaale, dafa wax ne Sëriñ Tuubaa dafa tënku ci ñett, muy shariatul mutaara, haqiqatul munawwara ak makaarimal axlaaq. Te ñett yooyu ku ci ne am jëwriñ joo xam ne ca nga ko féete. Kon loolu jagleeg boroomama. Mu wax ne shariatul mutaara, sëñ Mbàkke Buso moo nekk ca bopp ba. Dafa tolloog nag nekk ci bopp, maam jiite dara munta ñàkk, waaye ñi mel ne moom tolloog daraja ci loolu bari na lool ci yoon wi. Waaye nag mu mel ne moo nekk ca benn car ba, ndax na mu ko misaale, da ko misaale ak guy, guy goo xam ne dafa jóg am ñaari car, benn ci loxo ndeyjoor, benn ci loxo càmmoñ, jógaat am ñaari car ci loxo ndeyjoor, loxo càmmoñam, ak beneen car bu féete kaw yooya. Mu daal dina car bi nga xam ne moo féete ndeyjoor mooy sariatul mutaara. Kon Sëriñ Mbàkke Buso day mel ne moom moo nekk ci bopp boobu. Daal di wax ne bu doon jart jart ni maasee ñam ca nekkal noonu la ca maasee ak ñoom, waaye nag dañ koo jiital mu nekk ci kanam, ndax njiita mënta ñàkk. Mu ne aqiqatul munawwara di car bi féete càmmooñ, maam Cheikh Rafal moo ca nekk, moom it njiit mënta ñàkk, waaye muy lëf moo xam ne moom ñu bari ñoo ko bokk. Daal ne sariatu mutaara mooy li nga xam ne moo ñëw ci alquran, alquran li wàcc. Waaye nag alquran yépp daa wàccut, daa am lu des ci lawul mahfuus, loola moo tudd aqiqatul munawwara. Boo demee ca kaw mu tudde ko Cheikh Rafat, muy caru aqiqa ak caru sharia, makaarimal axlaaq di car ba leen féete kaw. Mu mel ne kon Cheikh Rafat mooy ki boole Ñett yépp moo tax muy makaarimal axlaaq. Ndax bu dee ci wetu Sëñ Mbàkke Buso gee, ku ne xam na ne Maam Cerno loo xam ne bañ nga ko ba ñuy tëdd guddi am ku noppalu ñu di ko yuuxoo, mu ne yuux yooyu lu mu doon, ñu ne ko diw fi bàyyi ko, mu ne yooyu yuux de ku naroon na tëdd te julliwut gee rek moo ko jar. Ku naroon na tëdd te julliwut gee rek moo ko jar. Kon kooku ku ne xam na ne lefum sariya kenn wax kenn wérantewu ko. Wetu àqiqatu mën a war a muy liggéey, liggéey nga xam ne sa jaamu Yàlla mi ngi laltaayu ci liggéey. Ku ne xam na ne lépp lu sëñ bi mas a soxla woo bu duggee ci maam nopp Maam Cerno, Maam Cerno daan naan lu sëñ danaan sëñ bi lu mu soxla woo, lu mu soxla woo rek maanaam am na ba noppi. Ba ci ay seng yoo xamante ne mën nañu war kër njaareem ji, nga xam ne seng yooyu bañ ko wax ne yooyu seng amatul ci réew mi, Maam Cerno ni déedéet am na, ndax bu amuloon sëñ bi du ko wax. Te ngeen ko seet fu ñu ko mën a gis ci réew mi, ñu di ko ba yaakaar naa benn naar xaw benn tubaab lañ fekk campement mu am ko, am ci lim boo xamante ne sax doy na sëkk ci la sëñ ba soxla. Kon mu mel ne kooku moom boole gi boole ñaar yooyu moo tax muy makaarimal axlaaq. Mu mel ne fi ñu toll nag ñoom day doon nañ ko dund te kenn yàqalut sa morom dara, ndax dañ doon dund ci dëgg. Ñi doon dund ci sariya dañ doon dund ci dëgg, ñi doon dund ci àqiqa dañ doon dund ci dëgg, ñi doon dund ak Maam Ceerno makaarimal axlaaq dañ doon dund ci dëgg. Moo tax kon buñ demee ba jamono nag, ba jamono coow yi tàmbalee bari, dañoo war a naan bu nit ki bu demee ba jaxasoo day dellu fa mu jóge woon. Dañoo war a delluwaat ca cosaanal yoonu murit, ñu jàngataat ñu àndoon ak sëñ bi nu ñu ànde woon ak moom, ñu jàngataat ñu àndoon ak sëñ bi nu ñu doon jëflante ci seen biir. Kenn ku ne yaa ngi sam def, waaye sa def moom mu taxut nga dal ci sa morom. Loolu di lu jar a xalaat, ndax bu fekkente ne nit ki dafa nekk ci lefum sariya, lef moomu moom lim jàng rek la mën a wax, mënta wax leneen lu dul lim jàng. Te lim jàng it fi la mën a yem, mënu caa dolli leneen. Waaye nag lay indi pëccëxoo mooy nga nekk ca di dund ak xaat, ndax ña ko doon dund dëgg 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 moom ñoom day mësu ñoo noonoo ak kuy wax li sariya wax, ndax dañuy dund seen diggante ak seen borom ñoo ko xam. Ki nga xamante nag maanaam fi ñu toll, kii wax sharia bu waxee sharia bu leer nañ ñi boo xamante ne li Sëñ Tuubaa jàngale moom la, yow nga jóg naqarloo ko, yow yaa nekkul fenn. Ndax bu fekkoon nekk nga ci aqiiqa bu wér, du yëg la kee di wax ci shariatul mutaala. Kon da ngay gëmm rek ci sa aqiiqatul munawwara. Kii nga xamante ne moo nekk ci kaw, nga xam ne moom mooy boole ñaar yépp, te ba fi mu toll doxin yi mi ngi am ci yoon wi. Am na ñoo xamante ne kenn mënu leen ci àddiya, waaye kenn mënu leen ci jaamu Yàlla. Ñooñu ñooy makaarimal axlaaq. Kii dund sariya kese am na lu mu desee, kii dund aqiiqa am na lu mu desee. Kenn ku ci ne nag maanaam li ngay dund boo bëggee sa moroom fekk la ca, loolu mooy waral werante wu bari.
Moo waral pëccëxoo bay wax loo xamante ne maanaam safaanoo mën na ca am. Kon nañu delloo ci xel yi, xam ne mag ñi de nekkoon nañ fi, kenn ku ne la nga doon dund, doon ko dund ci dëgg, doon ko dund sa diggante ak sëñ bi, doon ko dund sa diggante ak sa borom, te yàqalul dara ci sa morom. Ñetti kër yi nag ku ne yaay xam kër gi nga xamante fekk tàbbi. Su fekkente ne sama classe yi nga xamante ne ñoom dëgg Yàlla egguñu ci dundu aqiqa, egguñu fa, ñu ngi dund ci defum sharia. Ñoom la ñuy def mooy déglu boroom xam-xam bu leen di wax lu leer ci sharia, ñu mën koo dund, mën koo jëfe. Ki nga xamante nag am na martabam mën a dund aqiqa, jagle sunu borom moo ko jagleel, moom it la muy dund di ko yëg diggam ak boromam, yaakaar naa war naa rus, war naa rus bu fekkente ne aqiqa ba muy dund dëgg la ci moom, war naa rus di dal ci borom sariyaatu mutaara, ndax day xam ne kii li muy dund lu wér la. Waaw. Ki nga xamante ne nag moom moo boole ñaar yépp, moom fa mënoon àgg moo baax. Waaw, fa mënoon àgg moo baax moom, muy makaarim axlaaq, di dund sariya, di dund aqiqa. Waaye nag su fekkente ne maanaam benn rek nga ciy dundee, na nga xam ne yow mi dund benn boobu, na nga yem ci li ngay dund. Boo matee ci sariya, lay am solo mooy ginnaaw sariya kese ngay dund, nga xam ne am nga loo defee. Su ko defee ka ciy dund nga bàyyi ko ak dund ak dundi dem. Bu dee yow da ngay dund ci àq sax, da nga am martaba ba àgg ca. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñëwee moom shariatu mutahhara la leeral, moom la taxawal, moom la doxal. Ndax am na ñu doon dund aqiiqa ci ay jamonoom, waaye nag nii jëf yi tasaaroo leer leer léegi, maanaam amu doon bu njëkk. Nit ñi dañ doon dund rek, kenn ku ci ne sa diggante ak sa borom. Moo tax ma jàpp ne daal réero yi lépp ñi bokkut am naanu te bëgg a bokk wenn waxtaan toujours moo koy indi. Ñi bokkut am naanu te bëgg a bokk wenn waxtaan ñoo koy indi. Mooy ñiy dund sariya atul mutaara, kooku bu bëggee naan ci géeju aqiqatu munawwara am problème. Waaye kii dund aqiqatu munawwara rek bu bëggee naan ci géeju sariyatul mutaara am problème. Kenn rek moo mën a naan ci ñaari géej yépp, muy makaarimal axlaaq, muy cër bi ñu féetale Cheikh Ibra Faty. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu xam ne rek ñun ñëpp noo bokk luñ bëgg. Sëñ bi ci boppam moo bari le, moo yaatu le. Sëñ bi moo bari le, moo yaatu le. Waaye nag kuy tàbbi ci géej gi daal, géej gi na fekk nga mën a féey. Kuy tàbbi ci géej gi na fekk nga mën a féey. Kuy sóobu dexit na fekk nga mën a féey. Ndax kat yëf yi léegi mel na bëgg nañ ko yombal lool te yombut, yombut. Nañu góorgóorlu bu baax nag, dellu ca delluwaay ba. Ñanu jiitu woon ci sëñ bi nañ doon dunde, kenn ku ne seet lef ma nga ca mën a dund nga nekk ca. Tey leeral lef moom nag la cay dëgg. Ndegam soxam àgg na fa ak sa loolu nag nit ki nag moom li muy leeral diggam ak boroomam la, moo xam, moo xam. Moom yaakaar naa sëñ moom ku ko wax lu mu waxut, yaakaar naa ne dutoo ko defati. Waaw, ndax yaakaar naa ñu xam ñëpp daanaka sëñ bi nee na nangam moom daañ ci teey lool, teey lool. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw kay sëñ Xabaan, xam naa li ma ci dolli ci gën a leeral rek mooy boroom xam-xam boobu li tax mu def ko guy, Dafa wax ni guy lépp day njariñ, te sëñ bi lépp di njariñ. Moo tax mu ndax nee na bu dee buye dana am ay wuy, wuy yooyu buñ ko tojee mën na cafaay li ci biir. Jëmmi xottu wuy wi ci boppam nga xam ne moo ëmboon buy bi, boo ko lakkee ba mu doon ab doom ciment lay doon bu dëgër. Xam naa classe sëñ Njaay tey daañu xam loolu. Xob yi itam dañ koy def laalo, ci di ko def ci cere ji. Ñu sant Njaay xam nañ ci dara. Bu dee dañ koy cëggit nag, cëgg boo ko defee ci raw ay goj, goj yooyu moom lañ daan roote ci teen bi. Kon nga xam ne kon day mel ne guy léppam njariñ la, moo tax mu misaal ko ci guy, ndax lépp sëriñ bi day njariñ. Jërë ngeen jëf, loolu rek lañ ci doon gën a leer laat.